Amis fidèles internautes, salaamaaleykum, bienvenue sur Kifne TV. La nouvelle génération est de retour. Namoon ngeen ñu, waaye ñoo leen raw, nekkoon ci ay bagages rek, mais la nouvelle génération ñëwaat na. Tey maa ngi fii nii Kaas ba ñëw ak tey cartel boo xam ni tey musique ngeen di dund. Ah, tey da ngeen di dund art, parce que lépp loo soxla tey mi ngi ci cartel bi. DST, def soog a job, artiste, chanteur, rappeur, mbalaxmaan, variété musicale, lépp tey da ngeen koy am fii ci cartel bi. Dama leen di présenter tey gars yi nga xam ni yëpp ñoo fi nekk di def lu doy waar fii nii Kër Massar, di représenter Kër Massar. Damay toog ak ki nga xam ne moo di seen ménagère, ñu yaatal bu baax a baax. Dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog suñu ay internet.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum waa Kifne TV, ñu ngi leen ñu bëggee, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay fii nii. Waaw, di leen wax ne kontaan nañ trop vraiment si seen teewaay. Waaw, am nañ si kontaante te bëgg nañ si daal, mooy loolu.
Joxal sénégalais yi tur bi.
Tur bi Beka la, alias Ba Babacar Fall, alias Beka quoi, from DST Job Sogo Chop.
Tey jii fi may njëkk a démarrer ak yow mooy lan moo waral DST?
Yeah, DST dafa nekk loo xam ne maanaam dafa jiitu sax amaana suñu juddu quoi, on peut dire, parce que dafa nekk loo xam ne dafa dajale, te lu mu dajale du lu ndaw quoi. Dafa dajale ay cerveau, dajale musique, xam nga, teewal ko mu nekk li nga xam ne dañ ko gëm, dañ koy dund saa su ne quoi, comme ni ñuy gisee nii chaque jour nii lañ koy dundee. Waaw, no limite quoi. Ñu créer DST, mu nekk benn cartel, dajale ay MC yi nga xam ne fu ne lañ jógee, ay rappeur, ay mbalaxmaan, ay reggaeman, ku si nekk rek yaa ngi si biir DST quoi. Mu nekk job soog a job, nekk suñu concept, nekk et puis lu ñu gëm quoi, lu nekk si ñun, mooy loolu.
Mais tey lii nii dafa nekk lu rare. Tey nga gis tey ay artistes yu bëri ñu dajaloo ci benn cartel, ah, di représenter dignement seen dëkk, di représenter dignement tey fi nga xam ne fa lañ nekk, di defar, di def seen rap, di def seen musique. Mais tey lan moo indi DST bi ak dajaloo bi? Dajaloo bi lan moo ko indi? Exactement, artiste bu nekk lan moo ko fi indi? Ak idée bi fan la jógee?
Aha, waaw, idée bi yàgg na quoi, yàgg na, feneen la woon ba tey mu ñëw dox ba yegg si Kër Massar. Artistes yi nag, li leen fi indi mooy lu ñu gis la quoi, parce que nit ki moom bëy mënoo ko woo, xam nga, si leket bu amul dara. Boobaa du teew quoi, da ngay sonal sa bopp rek, mais du yegg si mukk. Kon bëy bu gisee dara rek lay teew. Gars yi, ku si nekk am na loo gis si DST, xam ne tey jii DST, waaw, tey jii buñ si nekkee, peut-être lu ñu bëgg si suñu side Kër Massar dina am aussi, suñu musique dina feeñ. Waaw, képp ku fi nekk, parce que fii ay talent ñoo fi nekk, gars yi mën lu ñuy def et puis bëgg ko quoi. Kon DST dafa taxaw maanaam pour wane gars yi, feeñal gars yi, ñu xam ne fii kat am na musique bu gars yi di recherche quoi. Mi ngi fii, mi ngi KM side.
Mais tey bi ngeen ñëwee KM City tey, est-ce que gars yi ñu ngi leen di commencer reconnaître à travers musique bi ngeen di def?
Waaw, parce que def nañ fi ay projet, taxawal nañ fi ay cypher, tu vois, ñu ngi fiy def ay programme yoo xam ne tey jii, xam nga, waaw, waxuma la musique rek, mais kulli art, képp kuy dund art, yow da nga siy gis sa bopp quoi. Gars yi moom, xam nga, ñu ngi ñuy jàppale parce que xam nañ ne pas yi ñu teg, waaw, du pour ñun sax, mais pour suñuy sët la daal, pour suñuy sët la yaa.
DST dafa am studio boppam wala dafa am label bu mu nekk exactement? Prise yeeg yooyu nan lay demee?
Waaw, DST am na joo quoi. Am na joo boppam bi nga xam ne artiste DST yëpp fa la ñuy joobee. Waaw, mooy loolu quoi. Suñu son ñoo koy trial suñu bopp. Des fois tamit, waaw, ñu dox génn, xam nga, am yenn gars yoo xam ne mënuñu ñàkk bañ a dem foofu quoi, ñu dem fa job, mais am nañ suñu joo bopp quoi.
Mais tey cartel bi dafa laaj ay moyens pour produire tey artistes yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo fi nekk. Est-ce que bi ngeen ñëwee ba tey, les autorités massaroises ak ñi nga xam ne tey ñooy borom doole, ñi ngi leen di jàppale wala da ngeen di dem ak seen propre moyen?
Waaw, actuellement lu ñuy wax, dañuy dem ak suñu propre moyen quoi, ndax jot nañ fi jokkonteel sax benn politicien, Cheikh Ahmed Tidiane Sarr. Moom tamit pare woon na amaana pour taxawuñu quoi, te projet boobu ba léegi ñu ngi si, bàyyiwuñ ko. Mais bu sottee, incha Allah, dinañ toogaat comme nii ñu gën si yaatal. Mais ñi ngi jokkoonteeg ñoom ndànk-ndànk, mais actuellement moom lu ñu la mën a wax, dañuy dox ak suñu propre moyen.
Waaw.
Dañuy dox ak seen propre moyen, c'est les paroles ki de ki nga xam ne moom mooy tey seen manager. Mais da nga may joxal micro yi artistes yi benn par benn, da nga ma koy yóbbul sama droite wala nga indi ko fii nii. Ci waa ji ah Wiz Kana tey mu présenté wu et puis wax tey ak samay internet, nuyu leen. Wiz, maa leen nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak internet.
Ok, maa ngi nuyu Sénégal gépp, di nuyu mboolem jullit, xam nga, di ñaan tamit feebar bi nekk si dëkk bi, xam nga, mu génn fekk jàmm, gars yi mun nekk si jàmm. Di leen nuyu yéen tamit, xam nga, déplacé nit yombul, déplacé wu ngeen, xam nga, ñëw et tout. L'essentiel daal mooy que ni, xam nga, Kër Massar ak Sénégal, xam nga, dañu war a bokk ndey ak baay. Man loolu laa gis, xam nga, parce que lépp benn la fii nii Sénégal. Tey ñu ngi Kër Massar, déjà dëkkuma fi, mais maa ngi Kër Massar, dafa mel ni fii laa dëkk, waaw. Mais
Tey sa dugg si biir cartel bi nan la demee?
Maanaam, xam nga, ñëw naa dëkk si Kër Massar. Xamanteeg Bécaye, sama manager, xam nga, et tout, ñu toog def ay affaire, xam nga, waxtaan si, xam nga, mu ne ma est-ce que duñu créer benn affaire pour Kër Massar, parce que dañu ñëw même pas 2 mois la ñu xamante, xam nga, yàgg nañu, yàgguñu, mais li ñuy indi Kër Massar, defe naa ni, xam nga, am na artistes yu fi nekk, mais xalaatuñ ko woon. Peut-être man, peut-être laay wax quoi. Pourquoi artistes yu mag yi fi nekk si koñ bu nekk du ñu mën a ñëw ñu créer benn affaire mu nekk benn genre cartel? Xam nga, am artistes yi nga xamante ne ay jeunes talent lañu, xam nañ seen bopp, xam nañ li ñuy liggéey, c'est extra quoi, xam nga. Léegi nag si la ñu créer cartel bi nii, DST bi, c'est lui qui l'a créé, le manager BK, moom moo créé cartel bi, waxtaan seeg gars yi, gars yi ñëw tamit gis ni affaire bi tamit day dem te benn la. Kër Massar ñu ñëpp benn lañ, kon ñu def benn booloo rek, ñu mën a demandoo ah. Parce que aussi yàgg naa si game bi, gars yi yàgg nañ si game bi, mais peut-être liggéey naa ak artistes yu bëri déjà Sénégal, xam nga. Peut-être am na ñu ma xam, am na ñu ma xamul. Déjà Kër Massar ñi ma xam, defe naa ñi ma xamul ñoo ëpp que ñi ma xam. Parce que am na li nga xam ñu ngi ko fiy def, mais lawagul parce que feebar bi moo tax et tout. Xam nga, ñu ngi jéem a def ay jéego nag, di teg ay programme, di def ay événement, di def tamit li nga xamante ni mooy suñu liggéey, nan lay jëmee kanam ak son yu ñuy préparé, nan lañ koy préparé, maanaam projet bi nga xamante ni pare na ba pare, enregistré moo si des, xam nga, def ay vidéo. Mais maanaam dañu bëgg Kër Massar, gars yi fi nekk, gars yi ñëw jàpp si job bi, parce que xam ni nit dëkkul fenn. Déjà maa ngi jóge maintenant te Ngor, bu ma Ngor laa nekkoon, Ngor laay représente, mais bu ma ñëwee Kër Massar nekkatuma Ngor, maa ngi fii Kër Massar, fii laay représente. Yeah. Instant bi gars yi dañu war a jàppale ñu mën a def musique, xam nga, koñ yi. Déjà li ñu def fii, mun nga Kër Massar, mun nga wër fii ba daj, doo ko gis de. Parce que déjà ñi ngi wan nit ñi ñun lii lañ bëgg, lii lañ bëgg a def. Parce que fii dafa jege Mbëbës, gis nga booy déjà fii la ñuy foowee, amuñu fuñ dem, mais fii war na mën a am ay jardin, ay terrain basket pour booy yi mën a foo. Maanaam du rap rek la ñuy def, dañuy def social tamit si biir. Parce que jàppale jeunesse bi, parce que jeunesse bi ñun la ñu am, ñun ñoo leen wan a wan un bon éducation, wan leen tamit un bon chemin. Waaw, loolu moo ñu tax a jóg quoi. Rap, musique, xam nga, lépp la gars yi di def. Xam nga, gars yi fii moom, xam nga, extra quoi, c'est extra quoi, affaire bu grave. Xam naa.
Loolu dafa bokk ci civisme ak citoyenneté. Tey nga ñëw, comme li nga wax nii, di jàppale jeunesse bi, mais tey da ngeen koy def à travers tey seen voix, di ko jàllale ci seen ay son, mu nekk ay messages yu fort, wala da ngeen di jóg wax ak autorités yi directement?
Xam nga tey dañ ne dara tëbul rek sotti. Lépp lu ñuy def da ngay def nànk-nànk. Maanaam boo ñëwee si dëkk, gis dëkk bi nii la demee, da ngay def nànk-nànk. Doo ñëw rek ne da ngay defar. Booy defar da ngay def étape par étape, mun a defar li ngay defar mun a baax. Ñi la gis xam ni li ngay def kat baax na, dinañ ci mën a ñëw jàpp. Mais tey duñ dem fenn di waliyaan yi ngir def suñu bopp. Non, non, ñun dañuy liggéey soog a coob. Fii nii koo fi gis am na métier, dañuy xëy dem liggéey de. Bu ñu wàccee dañuy ñëw toogaat, teg suñu affaire, répété, xam nga ne son bi baax na, lii baaxul, nii nañ ko dindi, lii nañ def nii. Teewul ku nekk yaa ngi job tamit say jobu bopp. L'essentiel mooy que ni tey kii mun na tekki, mun na ma apporter dara, parce que tey mun na ma njëkk a siiw, mun naa ko njëkk si game bi, mais mun na ma njëkk a siiw. Ñii tamit pareil. Mais instant yi luñ tax a jug si Kër Massar mooy que ne suqali Kër Massar, parce que fépp ngay dégg rappeur bu mag. Mais est-ce que dégg nga rappeur bu mag Kër Massar dal la ko? Waaw.
Lan moo nekk problème bi exactement?
Problème bi maanaam mooy que ni ñàkk mbooloo. Xam nga, tey jii boo ñëwee fekk DST, nga xam ne ñii ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Tey kii bu ñu xamante yàggul, peut-être nit moo tax ñu xamante, mais tey dafa mel ni xamante ni ay at. Parce que am na li nga xamante ni dëgg la, du ay caaxaan.
Bu caaxaan nekkoon rek, non, ku nekk day demal sa bopp. Xam nga, parce que xam nga ni cartel yombul. Ku nekk danaan man la, man la, alors que ñun gëstuñu lool. Ñun xam nga lan la ñuy gëstu? Sa talent. Boo ñëwee, boo desee ñu yokkal la, boo desewul ñu ànd ak yow buux la, xool nan la ñuy demee. Tey kii bu waroon def émission, ñun ñëpp dañ koy buux mu def émission. Tey bu waroon def benn son, dañ koy buux mu def son boobu. Tey vidéo bu ñëwee, ñun dañ koy buux, suñu xaalis, suñu kees lay jóge. Chaque répétition dañuy indi ku nekk maximum taw wala 100, ñu dugal ko suñu kees. Déjà yaa ngi gis ñu ngi jàppale suñu bopp. Waaw, parce que ñax jëriñu la ñu wax. Boo liiree lii di nga gis ëtt job soog a coob. Waaw, ñun dañuy liggéey ba pare ñëw toog soog a lekk. Parce que gars yi xam nga rek. Waaw, yaa ma gën a xam.
Musique loolu moo ko yor sax, parce que musique faaw nga siy def, après nga ciy mën a tey gagné. Balaa nga cey gagné, da nga ciy def ba pare. Mais tey artistes yooyu nga xam ne tey am nga ak ñoom link, est-ce que tey ñoo ngi jàpp si job bi wala ñoo ngi lay faciliter yenn featuring yi?
Xam nga Sénégal dafa doy waar. Da ngay ànd ak ay nit, xam nga, di leen accompagner, di leen jàppale su lu nekk, xam nga, mais duñu gëstu ginnaaw. Maanaam di ngeen toog, non, diw bu ma amee lii wala bàyyi bu defee nii, dinañ def nii, dinañ def nii, temps temps temps, jeex na. Tey doo si gis kenn. King Kuru mooy bind teg Sénégal yëpp. Sénégal ba mu daj. Ay Adiouza, ay Queen Biz, ay OMG, xam gars yooyu yëpp moo leen bindal. Te dañuy toog nii, damay bind man texte jox ko, du ko dindi. Moom du dindi dara si li ma bind, parce que xam na maay kan, man xam naa mooy kan. Déjà Sénégal ñu ko xam bëriwul. King Kuru, man fu ma dem, man dama koy wane, dama naan kii moo dàq rap Sénégal. Pourquoi? Parce que dafa mën bind. Mais am na li nga xamante ni booy ànd ak nit si dëgg, même boo leen soree sax, dañ naan xol yi ñu ngi gisee, mais xol yi gisanteew ñu. Mais dama leen di envoyé message, duñ ma tontu, mais dootuma la envoyé message. Parce que yaakaaruma si yow. Parce que yow yaa ñu fekk si woon. Man maa ngi woon Medina No Limit ci benn cartel bu mag. 10 000 problèmes si la bokkoon. Ay Baye Ngañ cinquième, gaa yëpp si lañ bokkoon. Mujj gi man maa nekk le président, man maa leen jiite woon, commencé di teg ay sayfa, di teg ay showcase, di def ay entrée tout taw, di def prévente taw five. Ba si ñoom dañuy toog ñu ne Wiz, yow li ngay def Medina, yow rek yaa koy def si artiste bu ndaw. Te instant yi am na ay artistes yu mag yi nga xam defuñu ko. Ma ne ko man du ma xaar kenn, man je travaille. Dama ne lii laa bëgg, lii laa opté, loolu laay def. Mais 10 000 nice, dañuy déggante saay fa bu ñu waroon teg samedi bii nii, corona bi moo tax mënuñu ko teg, mais dafa waroon ñëw. Mais dañuy déggante nice, amuñu benn problème. Mais ay King Kuru, xam nga, yenn gars yi nga xamante ni mooy loolu, ay Simo cinquième, yenn gars yi nga xamante da ngay seq ak ñoom jàmm, poussé leen ñu dem. Mais xoolal, boo desee ginnaaw da la fay bàyyi, du la fàttaliku sax ne ëpp diw de daan na jàpp si job bi. Kii gis na samay affaire yu bëri, ay Vibe rajo, ay fële na la Blaise Senghor, fu nekk ànd nañ fa ak King Kuru di dox pare dem. Tey boo ko woowee sax du la jël, wala nga envoyé message du la jël. Mais pourquoi? Parce que nit day beew. Mi ngi mel ni tey ma nekk ak DST, jékki saa rek am rek ma beew, commencé xaddi gars yi. Du loolu. Àdduna dara jaru fi dara. Mun nañ def émission nga pare xëy ñu wala Wiz dee na de, la nga si mën? Munoo si dara, munuma si dara. Yàlla mooy dogal. Fii ku ne Yàlla, Yàlla bu ne lii ngay am, loolu ngay am. Buñ ne fii ngay yem, fii ngay yem. Ñun nag dañ jóg pour sàkku xam-xam, pour xam, pour def, parce que ñun porteur de voix lañu. Dañuy wax pour peuple bi, dañuy wax pour tamit si askan bi, dañuy wax tamit pour si koñ bi, maanaam luy développer jeune, parce que jeunes yi nee nañ ñoo yor réew mi. Mais mag ñi gëstuwuñu. Instant yi mag ñi ñoo gëstuwul ndaw ñi. Te démb mag ñi woon démb dañ doon gëstu ndaw ñi, moo tax ñoom lu ñu am nii tey ñu am ko. Tey ñi nekk fii buñ doon gëstu ndaw ñi tey, ñoom lu ñu am ñun dañ koy am.
Am na solo ah, musique partage la, musique solidarité la ah. Gars yi ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Wiz Kana la woon et puis daf may jox micro bi ah, ma dem ci sama grand bi nga xam ni moom maa ngi koy gis ni dafay impro noonu. Na ñëw fii nii, na ñëw fii, après mooy doog a dem ci petit frère bi yaa ma gën a xam. Grand bi, maa lay nuyu, bàyyi la nga wax tur bi, nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy internet bi.
Yeah, this is a boy G Diablo Mike la niggas from Chief Rhyme, from guddee tëdd teel a yeewu ndekkee rim, from DST job soog a chop. Waaw, job bi maanaam mooy li mu wax nii rek, ëttu job soog a coob, liggéey ñaq jëriñu. Waaw, loolu liggéeyul doo ko lekk, ñaq jëriñu. Sinon boo defee lu mooy lool rek, ay daan dina la ci fekk. Moo tax ñu taxawee ëttu job soog a coob, liggéey ñaq jëriñu, bay soog a dundee, consommation locale. Yeah, ji la man.
Mais sa intégration tey ci biir DST nan la demee?
Waaw, DST dafa doon loo xamante ni dañ ne maanaam li nga bokk doo xaar ko la ciy woo.
La demee li nga bokk, waroo xaar ku la ciy woo, da nga cee bokk ba pare. Ñun dañ cee bokk avant connaissance bi sax, parce que tamit ku si nekk yow da ngay ñaan Yàlla, maanaam li ngay liggéey nga koy jëriñoo. Waaw, ñun ñëpp philosophie boobu la ñuy doxee quoi. Li ngay liggéey nga koy jëriñoo, job soog a coob di nangoo fight. Ñun nag ci loolu lañ gis suñu bopp, moo waral ñu dugg ci game boobu noonu, ñëw bokk ci affaire bi. Cartel bi doon cartel boo xamante ne tamit gars yi dañoo yaatu bégee, xam nga, dañ koy dund daal, dañ koy dund nice, dañ koy dund. Concert yi tamit ñu ngi ko doon teg, mais corona bi moo am lu mu yàq, parce que fan yi Macky daa waxoon day arrêté yenn affaires yi, mais après mooy loolu. Am na ay programme yu am yu ndawaan yu ndaw ndawaan affaire yooyu. Des fois tamit nga gis ay programme gars yi di ko organiser live and direct, mais xam nga yow doo ñemee teg, parce que DJ bi lay animel sax moom boo koy jël déjà, boo koy wax waxu ay cypher ak genre business, da lay wax affaire maanaam dañoo jël ay këyitam, dañ lay téye, jël say këyit. Xam nga loolu tamit du ñëpp a koy nangu quoi, wala ñu ama alamaan la jël sa nga fay. Loolu tamit coono la. Moo tax instant bi nii yooyu yëpp dañ koy stand by. Ñi ngi job nag, ñi ngi job pour mën a coob.
Pandémie bi moo toll foofu. Ah, instant bi dañu nekk ci moment de pandémie et puis ñu gën a respecter li nga xam ne moo di mesure barrière yi, gën a jël suñu précaution pour mu jóge fi, ñu mën a reprendre ah cypher yi, programme yi yëpp mën a démarrer waat normalement. Mais sa facilité tey ci impro freestyle, balaa maa ñëw maa la gis yaa ngi toog nii freestyle impro naturellement. Facilité boobu noonu da nga ko liggéey wala don la boo xam ne dafa nekk ci yow?
Waaw, man moom mën naa wax ni loolu maanaam dama see yàgg daal. Depuis ba may gën a nekk tout tànk, damay gis benn affaire, xam nga, mu doon zone, ma xool affaire bi doon zone, ma ne xaaral ma jéem koo booleeg lenn mu am rime quoi, ma teg fa leneen lu ànd ak moom. Man loolu ma koy yàgg bëgg, ma dem ba ci biir nag, xam nga li ma dugal ci game bi daal, maanaam dama cee bokk. Waaw, dama cee bokk. Deret boo ko dindee ci yow da ngay faatu. Yàlla man deret laa ci pop bi, deret laa ci pop bi, moo tax ma dugg ci. Facilité bi nag bu ma ko amee, xëy na li ma ko doon yàgg foowee ak genre affaire yooyu loolu la.
Yeah. Kontaan bu baax a baax. Ah, dégg ngeen li mu wax et puis voilà. Y a du talent ici, waa ji dafa am talent comme ñëpp ñi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk. Ah, bu ñu jógee ci jiit, ah, damay jël micro bi ma jox ko ki nga xam ne moo di caatu crew bi. Ah, maa lay nuyu Dembix, bàyyi la nga nuyoog sumay internet.
Waaw, salaam sama gars yi, bëgg naa ñëpp, nuyu naa ñëpp. Waaw, Demix KB from GG biir Akhlou Petit Rap biir G biir DST. Waaw.
Demix, boo ñëwee tey nga nekk jeune, nga gën a nekk jeune fii nii ci li nga xam ne moo di cartel bi, gars yi yaatal la tey jii, loolu lan la lay def?
Contentement la si man, contentement la si ñoom. Waaw, am na lu ñu bëgg, man it am na lu ma bëgg, ñu bokk ñoom ñu bëgg ñu bokk ko. Xam nga, liggéey noo Kër Massar def fi loo xamante ni benn artiste defu ko. Looloo tax ma ñëw représenter, xam nga, ñu ànd ak man jàpp ma comme seen rakk quoi, moo tax ma kontaan.
Sa passion ci rap bi tey jii fan la jógee, amour bi nga xam ne tey am nga ko ci rap ba mën a intégrer cartel bu toll nii?
Waaw, loolu kiiwul, nekkul lu yàgg ba tax ma koy dër quoi. Dañ doon foo noonu rek, xam nga, ay wax affaire de ruubente buun ñu ruube noonu, xam nga, temps maa ngi ne ko si benn biket, ñu ruube noonu di foo ba ma génnee kay bindi texte, xam nga, jaxase yaa ma gën a xam, sànniwaat ko foofu, talatuma ko. Waaw, si laa nekkee foofu benn temps ba ñibbi si fii nag, xam nga, di ko répété, di ko wax waxantoo quoi, xam nga, loo tàmm rek ñu koy waxantoo ba benn instant booy ne ma non ngañ mën nga def lii sound quoi. Mais ah caaxaan ni ma waa ñu boole ma benn waay, ma dem commencé répété si moom, xam nga, ñu may dindil yi si ñaaw, yi si baaxul quoi. Ma dindi ko, xam nga, def ba dem ba def ko sama sound boo xam ne mooy ñun pare nañ sama premier sound, job ko si benn studio quoi. Boobu xaw ma woon sax studio, mais xam nga rek booy poussé ma ne ma dóor ko, xam nga, créé loo ma ne ma da ngay am sa tour, créé ko sa groupe, xam nga, yaa ma gën a xam. Ba léegi nii tey ma def benn concert, ñii gis ma si, xam nga, xam ne ni gëm naa affaire bi, ñu ne xam naa ma bokk seen tur quoi, cartel, pour ñu mën a demaloo ñun ñëpp.
Demix mooy bindal boppam wala?
Waaw, man maa yàgg bindal sama bopp. Moom amu ku may bindal, maanaam amu aw ma man grand frère bu toog sama wet wax ne moo ma bindal. Man ak ñii ñooy ànd. Ñii di vidéo nii. Ñooy ànd quoi. Maay bind des fois ñu fekkee ko. May répété, may dindi di def sama sound yu bëri.
Ah, say propre sound nga fi indi, mais nekkul sound yoo xam ne crew bi yëpp ñoo ko moom, mais am nga say propre sound yoo xam ne tey ji prise googu.
Am na yu ma prise, am na yu ma prise gul. D'ailleurs maa ngi waaj mixtape, loo tax ba léegi gëj naa am sound quoi.
Dembis, bi nga duggee ci cartel bi ba tey, ban changement nga gis ci sa rap tey jii nii? Lan la la apporter?
Waaw, am na changement bu am doole sax. Waaw, parce que ñëw naa fi DST, yàggul dara, ñu organiser seen cypher, ma ñëw nekk ci ba ngoon. Xam nga, amaana am ñu ma xam si côté bii, ñoom ñoo tax. Xam nga, ñëw naa fi chaque dimanche répété, mercredi répété. Xam nga, di répété su toujours. Dembis allo, foo nekk? Waa tey dañoo war a répétition, ma ñëw def répétition, delluwaat. Même fu ma nekk maa ngi répété, mais maanaam fii dama fay ñëw, seen ñi ngi organiser. Xam nga, BK ménager bi tamit mi ngi dox. Bàyyi wu ñu benn yoon quoi. Ñun amaana ñun duñ répété rek, dañ fiy jógee dem suñu yoon. Mais moom mi ngi lijjanti, day jékki-jékki wooñu: allo, fu ngeen nekk? Xam nga, lii am na, lii am na. Su ko defee ñu bàyyi lépp luñ jàppoon fekk si ko quoi. Loolooy changement bi bu baax. Parce que ñun soo xoolee, ñun ñooy demal suñu bopp. Ñun connaissance bu ñu am ñoo koy utal suñu bopp. Mais bu ñëwee ba fii am ku lay utal connaissance, am connaissance di la lijjantil affaire. Boobaa changement day gën a kii quoi, da nga koy gën a gis. Da nga koy gën a gis.
Gars yi nekk ci kaw, vraiment loolu dafay nekk loo xam ne exemple lay doon ci ñoom pour ñu gestu ñi nga xam ne tey ñoo di nouvelle génération bi. Tey gars yi bu ñu la intégré, expérience boobu nga ciy gagné. Et puis gars yi loolu la ñu war di def quoi, ñi ci kanam di jàppale ñi ci ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo mag di jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ay tout tànk. Loolu moom mooy yaatal game bi et puis moom mooy def li nga xam ne moo di différence su musique sénégalaise. Waaye du ma yem foofu, da nga may jox micro bi ndax dama fi gis waa joo xam dafa polyvalent. Maa ngi koy gis mi ngi def mbalax, mi ngi def rap. Ah, dama koy jox micro bi, sama copain. Copain, ma bàyyi la nga nuyoo ak nuyoo ak sumay internet.
Waaw, noonu la fa demee. Man moom, musique bu ma fii rek dama koy def. Waaw, tur bi Tur bi Baax la.
Naka la? Baax.
Waaw, Baax Sirip.
Bak polyvalence boobu tey lan moo la ko may?
Waaye polyvalence bi de, bàyyi du dara lu dul don quoi, lu Yàlla def. Ak suñuy xam nga jéem, xam nga di def quoi, ak loo bëgg tamit yaa ma gën a xam.
Sa intégration ci biir cartel bi.
Waaw, cartel bi dama gis ne mooy loolu noonu rek, lu gën la ci ñun quoi. Ëttu xam nga topp loolu, ku la ci woo ku nekk, bu fekkee réel nga, xam nga, nga nekk góor Yàlla, da nga war a xam nga teew ci loolu, adhéré. Xam nga, loolu force la quoi pour nga bokk ci. Bu dee góor Yàlla nga quoi.
Mais tey est-ce que mën nañ la xaar tey en tant que artiste boo xam dafa polyvalent, day def musique yëpp, ñu xaar la nga nekk ci afrobeat bi, musique yi nga xam dafa xew, nekk loo xam ne sa carrière solo lay doon?
Naa waaw, loolu maa ngi koy def sax, ci laa nekk nii, maa ngi def sama carrière solo. Dëgg la, maag saa yi ñoo bokk kuru jiit ak Erloy suñ beneen bërëb, mais instant yi dafa jàpp, moo tax xam naa teewul, xam nga. Mais teewul daal, ñoo ngi ci, waaw, ñoo ngi ci lépp, ñoo ngi def ay son tamit. Xëy na xam nga rek visibilité bi moo xam nga moo des quoi ci côté bii nii, ndax fi ñu nekkee nii dafa xaw a ginnaaw te gars yi xam nga mooy loolu noonu, da ngay job kay, xam nga, da ngay job chaque jour nag, xam nga gars yi di apprécier, mais mooy loolu, loolu moo ci des quoi, pour loo xam ne nii dinañu mën a génnee ak gars yi ci mën a jàpp. Ku ci bëgg a jàpp ku nekk tamit, xam nga, ñoo ngi lay tàllal loxo quoi. Gars yi nekk fii yëpp ay artistes lañ te xam nga jeunes yu am talent lañ, mooy loolu noonu, gëm nañ li ñuy def tamit.
Yeah. L'appétit vient en mangeant. Yéen job leen rek, visibilité beeg yëpp dina ñëw incha Allah. Et puis Kër Massar ñu jàpp ci bu baax a baax, les autorités ak ñi nga xam ne ñëpp am nañ doole ci côté musique bi, ñu jàpp ci, parce que dafa nekk crew boo xam ne gis ngeen talent bi, duma leen ko wax ah, te di ngeen ci xam dara léegi léegi. Mais nekkul rappeurs yi kese, dafa am staff boo xam ne ñoo nekk seen ginnaaw di leen jàppale. Ah, da nga may joxal micro bi waa ji nga xam ne tey dafa bokk ci staff bi, moo représenté tey ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw gars yi di jàpp ci événement yi et tout. Maa lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak.
Waaw, salaamaaleykum sama gars yi. Avant tout maa ngi nuyu yow mi def déplacement ba fii nii, mu nice trop, ak sa compagnon de guerre, comme ni ko gars yi di waxee. Comme ni ko gars yi di waxee rek, ëtt job soog a job nii, instant bii nii fii affaire bi dafa yaatu. Ah, ku ñëw da ngay bokk, mooy loolu, yaa ma dina xam. Instant bi kii su ma toogee di wax Elimane ak sama waay yi, sama copain, suñ toogee fii di wax fa lañ jaar, mooy loolu quoi. Mais bu dul dara, benn affaire bu ndaw moo ñu boole. Daa amoon benn cypher bu ñu tegoon fii nii, yaa ngi comprendre, daa amoon benn cypher bu ñu tegoon fii. Léegi nag ñuy dox noonu quoi, sama gars yi, suñu wàllu organisation bi, ñuy dox di romb noonu, ñu gis ne instant bi affaire baa ngi daw, mais gars yi duñ ko tegul si yoon. Léegi ñu ne avant ka ñuy romb da amuñu benn destination bu ñu dem, nañ ñëw toog defar affaire mu normal quoi, yaa ngi comprendre, ñu teg ko jaay ko si yoon, andi suñu kam jàppale gars yi, yaa ngi comprendre, noonu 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 ba gars yi duñ jàppale ñu.
Te staff bi dafa am genre fans club yoo xam ni groupe ngeen boo xam dañoo nekk seen ginnaaw, wala juste que staff la boo xam ne dañuy ñëw jàpp ci musique bi, ci événement yi?
Non, ñun instant bi dañoo yor benn association.
Waaw.
Yaa ngi comprendre, dañoo yor association te comme ni leen jàppale, dañoo bëgg tam ñu jàppale ñu. Moo tax ñu topp seen ginnaaw, di leen buux pour en cas ñu tam suñu amee suñu benn programme bu ñu mën tëgg, gars yi jàppale ñu. Noonu la demee quoi. Mooy loolu.
Affaire bu nice et puis kontaan nañ ci yéen, yéen ñi nga xam ne tey yéen a ngi ciy jàpp. Ah, da nga may dellool micro bi ki nga xam ne moo di suñu manager, ah, ñu tëj ak moom. Kon dafa mel ni tey cartel bi, ku ci nekk am nga sa carrière solo, bokku nag ci nga xam ne tey mooy projet groupe bi yëpp.
Waaw, cartel bi ku si nekk yow def nga sa création solo, def nga say sound avant ngaa yegg si quoi. Et puis ñi ngi teg ay projet yoo xam ne aussi tamit ay sound la yoo xam ne si cartel bi la quoi, DST. Parce que comme ni ko sa waay doon waxee, épidémie bi moo tax programme yu bëri ñu xaw ko annulé, mais ñu ngi doon programmer ay KM Tour, Cypher, tu vois, ñu ngi doon programmer ay concert, ay mixtape. DST tamit war na génn quoi. Waaw, ñu ngi teg ay projets yu bëri si gars yi quoi, mais gars yi moom, waaw, maanaam dañoo gàddu indi ñëw dolli quoi. Yeah, ñëwee.
Gars yi ñoo ngi studio di préparer mixtape bi ak album
Waaw, préparation mixtape, comme su waa ji Wiz Kana actuellement ñu mi ngi si préparation mixtape bi quoi. Xam naa bientôt moom, waaw, amaana di ngeen ko déggaat wala mu demeewaat nii ngeen teewaat fii ñu gën a yaatal si loolu quoi.
Tey jii lan mooy sa mot de la fin, le mot de la fin?
Waaw, mooy wax gars yi rek ñu jàpp, parce que job soog a coob la quoi. Am na woote mais amul xaare, bërigo la si mbartal. Puus mu dem, puusul mu dem. Fii woow ñu fi kenn, ah, demuñu xaaw su kenn ne ko kaay ñu joob wala dara. Yow yaay xool gis ba mu doy la nga adopté ak concept bi ñëw nekk si ñu joob dem quoi. Mooy loolu, di encourager gars yi tamit, di am kontaan bu bëri. DST nag bëri na trop, gars yëpp xajuñu fi sax. Am na ñoo xam ne peut-être dañoo occupé moo tax teewuñu quoi, mais maa ngi encourager gars yëpp quoi. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Kontaan ci yéen, ah, kontaan ci ñi nga xam ne mooy ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo ñu doon seetaan di ñu suivre. C'était DST te du fi yam, ndax dinañ ñëw léegi léegi am nu ñu def ak yéen. Mais balaa boobu damay tàggu ñi nga xam ne ñooy suma internet, sama internet, gërëm leen ci ànd bi bu baax ak ñun. Ah, di wax ni benn message bu may lancé: chauffeur camion yi nañ leen jàppale. Chauffeur camion yi dañoo jug pour liggéey, jug pour daan seen doole, mais tey dañuy gis ay agression ci sous région bi, dañuy gis ay agression ci yi nga xam ne mooy ci yoon bi, te dañuy dem di liggéey ngir ñëw jox seen njaboot. Ñooñu dañoo mérité ñu jàppale leen. Ah, nañ leen gëstuwaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di chauffeur camion yi, ndax ay jàmbaar lañ. Ah, bëgg ci bu baax a baax it chauffeur camion yi nga xam ne ñoo ngi may suivre, di samay grand Malick Thiaw, grand frère, kontaan ci yow bu baax a baax. Ah, Mbaye Ngom, Matar Ndiaye, Makodou Thiaw, yéen ñëpp kontaan ci yéen bu baax a baax. Et puis di bëggee suma Gambien boobu nga xam ni mooy Ibrahima Diop, le grand politicien Ibrahima Diop. Lépp lu mu liggéey Dakar, Kaarang la koy yóbbu. Ah, bëgg Kaarang, bëgg jeunesse su Kaarang, di def social te Yàlla rek tax. Ibrahima Diop, bëgg naa la bu baax a baax. Kaarang boo leen ko jàppee mooy seen maire, boo leen ko jàppul mooy seen maire, kon jàpp leen ko bu baax a baax. C'était la nouvelle génération, c'était Kifne TV, Cheikh Momar, DST, bye bye, I'm out. Le temps que ma naan café, bàyyi gars yi ñu def lu leen neex. Ayca, freestyle mu dem.
Ayca, sama gars yi, yéenay pro.
DST Kifnet. Yaa DST la nekk, job soog a coob la rek nekk. Yeah. Yow bu joni bu dikk bu aari bi ma tëll ci bit bi nga ñaali fi ñi xamuñu gàdd ngal ngaali fi teg taaru mbind ni léeri kalaari fi sa bi lewet ma xëpp ci kaani fi sa teg ci salte ma yóbbu ci mbalit yi ngeen di ñaan quantité ma yor ci qualité maa ni ga gem bi man dama ci qualifié bi xeetu mbind fis ñëpp ko validé.
Man dem naa.
Yaa ma nekk, yaa ma nekk.
Yow ne ko dem naa te dootuma ñëwaat. Man dem naa, man dem naa. Yow ne ko dem naa te dootuma ñëwaat.
Yënga sa geen ni callu mbeer ku mu naka di nga gën a mer. Damay tabax du ma may xeer cabal la ko sama yoon a leer ma ko yoole ni baaba yoxul yoo leer leer.
Waaw waaw.
Bu ma xoolee ku sàggan yéena ñu boole sa melo jekkul bit ni ga nuñ la war a xoolee. Armé wul taxaar samay géwal tey dinañ sara xoole.
Waaw waaw.
Ñi may xeeñ koom netatu ñoom ñëpp laay suul wàccee la yàgg sa gang armé lu fay laal.
Ne ko dem naa, Man dem naa.
Ne ko dem.
Yow ne ko dem naa.
Yeah.
Te dootuma ñëwaat.
Ay, dama rap, dama mën a teg. Teg ngir wane sama bopp kay. Dama job, dama mën a xeex.
Waaw.
Xeex ngir sama bopp kay.
Waaw, waaw.
Li nga mën rek ngay wane fii.
Jëlal.
Loo mën foog nga wane si.
Fabal.
Comme Neymar si bal nag ba Messi.
Waaw.
Maa ngi sama kos ndiga kon ba ma fii.
Lu neex yow Demal.
Sama koñ ba bos kon maa ngi fépp. Gis rapport ma bos kon mooy feek.
Waaw.
Su ma naree daw man dem lépp géej.
Waaw, Dem
Maa job sama des man comme beek. Su ma taxee di rap kon yëpp beek. Soo taxee di rap yow ku lay
Man dem naa. Yow ne ko dem naa te dootuma ñëwaat. Man dem naa, man dem naa.
Yeah.
Yow ne ko dem naa te dootuma ñëwaat.
Yow, check it.
Yeah.
Jëm jëmalul dina ñun dañu mën fu ne ci France sama crew rab bu leer xes pecc gën a xonk sax pune raba may dundal te xiifu ma jege naa gaynde te tiitu ma jengal la jongal la nandal la xamal la yéeg sa kaw te siitu ma fii am na ñu mba am sax gën a la judd ndax chrétien bu tuub jàngal la tari defuñu kuru old school yu fi ne te mu ci dal doo ko nettali may réparé paragraphe underground yu fi ne ba mu jub xoj.
Defe tege waxe ñëpp bëggee kenn du ma jege xoolal ni ma defee xoolal ni ma tege kenn du ko tege dëgg dëgg non non doo ma jege dama réew dama seew dëgg dëgg du ma beew xoolal ni ma tege xoolal.
À la des salaires. Je suis la mère venue baptiser pour avoir un esprit clair, cette vie amère de bonne paix, pas de père de misère. Oh mes pères, père, mais le contraire, l'esprit air dans des pères, tout père, mais tout sera de la poussière abordera dans l'air. Li esprit technique ak tactique doon chronique. I look like Michael Jackson.